Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki Sénégal, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV yi. Tey ñu ngi toog ak Serigne Makhtar Soxna di borom xam-xam. Ngeen xam ko ci secret biddiw, waaye secret tur, secret taal doomu aadama. Tey li ñu war a waxtaanee bëri na, parce que yi xew ci dëkk bi bëri na, yi fi ñaaw bëri na, waaye yi fi rafet tamit bëri na. Waaye jamono ji li ñaaw tañ koy génnee dafa bëree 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 bëri ba danañ ci dugg. Mais laata loolu nañ bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan ni. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar baax.
Auzu billah. Alhamdu mutlaqan li zaati lbaari, zuma salaamuna ala almuxtaari, basril wujudi, markizil asraari, sirri suuni, majmail anwaar, seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Yaa ayuha nnaasu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum suxuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di la ndokkeel laaj dégg daaj, di nuyu suma soppe, suma DG, suma xarit Alaaji Medoune Diouf, yéen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura ak tawfiix. Liggéey bi ngeen def am na solo. Yàqu gu internet yàqu, mën nañoo wax ne responsabilité yi ñi ci nekk xamuñ li ko waral moo tax, waaye yéen mën nañ leen cee génnee ndax xam nañ taxawaay bi ngeen taxaw. Lenn nag laa koy ndokkalee ci biir li ma koy ndokkel mooy téene caméra ba dem ba fekk sallallahu alayhi wa sallam fu mu tëdd mu jël ko. Bu yowmal qiyaamee lépp lu waay jëfoon ci àddina dana ko defaat ci kanam suñu borom. Xam nga ne neex na lool nga gàddu sa caméra dem ba fekk fa ku tedd gi fu mu tëdd nga di ko filmer, nga di ko defaat ci kanam Yàlla. Loolu neex na. Yal na Yàlla bokk ñu fay ci loolu mu am ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ndokkeel te di la wax bismillah, ahlan wa sahlan.
Sëñ bi, tey ma bëgg ñu njëkki waxtaanu ci li nga xamante ni mooy lenn li nga xamante ni borom barke ak ñenn ci kilifa yi xam nañ la ci nga jëflante ci ñoom ba ñu gis ci résultat, muy diggante biddiw ak tur, lëkkaloo bi ñuy lëkkaloo, correspondant bi ñuy def, partenaire bi biddiw ak tur nekk, te nga xamante ni boo jàngul xel mën na jum, waaye boo jàngul sekk lasraar doo ko xam. Tey moom laa bëgg nga xuus ci développé ci askan wi xam.
Wax nga lu am solo. Li may wax toujours mooy biddiw ak rawxaan. Misaal mi ma ciy joxaat nit ñi pour ñu ba ko xel mooy ni guddi mel ak bëccëg. Bëccëg mooy biddiw, guddi mooy rawxaan. Da nga gis nag nit koo xam ne dafa juddu rek dégg daajam ji dem, ñëpp xam ko. Kooku dafa judduwaale ak biddiwam. Mooy boo ko seetloo kooku yaaje dina ko jur ci 6 weer jàpp 7 weer ba 9 weer. Mën naa tëdd gént malaaykatul kiraam yépp, mën naa gis Jibril, mën naa gis Israfil, mën naa gis Asrailu, mën naa gis Mikailu, mën na gis ku nekk, ndax biddiw ba mu ëmb moo nekk biddiw bu am doole. Mën na nekk it nga jur nit ku am tuur, maanaam nga ëmb ko, kooku biddiwam am doole ba nga xam ne yow heure boo tëddee dana la wan ay wël Yàlla, wala mu mën la ay anbiya. Nga gis tey ku mel ni maam Xaadim Rasul, wala nga gis ku mel ni Cheikh Ibrahim, demet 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 wëlu Yàlla yi jeex, wala nga gis yonentu Yàlla Muhammad, wala nga gis yonentu Yàlla Moussa, ñu di la dikkal ci moment bi nga koy ëmb. Fekk na ko biddiwam bi moo taxaw di nit jëmmam ji te ak seegut ci kaw suuf. Kooku nag bu juddoo, biddiw boobu nag mooy ànd ak tur yi, dafay judd rek am bayre. Moo tax da nga dégg ñu ne nit dafa judd rek am bayre. Bayre ba du doon lu ko nit ñaanal, du doon lu ko nit xaatimal, du doon lu mu sangoo. Bayre ba dafay doon biddiw bi moo ànd ak tur wi wàcc ci kaw suuf. Da nga gis ne sax tey am na benn suñ benn doomu sëriñ boo xam ne da nga dégg ci soir ñu nettali ne dafa judd rek turam bind, ñu bind turam ci biir yaramam.
Loolu moom xanaa mooy càppaacoli.
Loolu nag mbir la moo xam ne leer gi biddiw bi di leer ci biir, yaa ngi dégg, biiru waajuram bu jigéen, mooy waral tey buy ñëw sax turam mën naa ànd ci biir jëmmam.
Nga xam ne day juddu rek, daanaka ñu gis ne moom mi, yaa ngi dégg, am na tur. Demet am na sax si ñi nga xam ne tey dañuy juddu, mais dañuy judduwaale jongu, maanaam dañuy juddu rek judduwaale xarfal, xam ne ñoom duñ jaar ci docteur, duñ jaar fenn, dañuy juddu rek, yaa ngi dégg, maasa la noonu. Ñoo ñëpp kenn ku ci nekk nag, ñii rawaxaan dana leen fekk ci seen biiru yaay defar leen, ñii rawaxaan dana leen fekk seen biiru yaay yàq leen, ñii rawaxaan dana leen fekk, biddiw dana leen fekk kon seen biiru yaay defar leen, ñii biddiw dana leen fekk seen biiru yaay yàq leen. Da nga gis koo xam ne li ma la wax ci guddeeg bëccëg ci biddiw, mooy biddiw ak rawaxaan. Bëccëg bi dafay gudd, guddi gi gàtt. Fu mu amee rek, dëkk bu mu am rek, dëkk boobu fa lillaahi alhamdu wa sukuru, dëkk bi da ngay gis ne day nekk dëkk bu naat, dëkk bi dafay neex. Waaye foo gisee comme li am Sénégal, bëccëg bi gàtt, guddi gi yi bëri, nga xam ne da ngay nelaw ba xandoor ba doo yëg saatu xayr mi na naw mi, dëkk boobu en généralement da ngay gis ne day jafe. Moo nekk nag ci diggante biddiw ak rawxaan. Biddiw bi waxtu wu nekk su fekkee ne li muy daw ci sa jëmmu, ci sa wàllu mbir, moo gën a gàtt li rawxaan bi dox, sa mbir dafay jafe, doo dugg ci dara mu sotti. Su fekkee ne nag, yaa ngi dégg, biddiw bi moo ëpp lu muy dox, maanaam temps moo gën a gudd, yow sa mbir day dox, sa mbir day yaatu, sa mbir day baax, loo làmb loo bëgg rek daj ko. Mais bu fekkee ne nag rawxaan bi moo ëpp temps ci sa jëmm ji, si wàllu àddina li muy dox moo ëpp, ànduñ ñoom ñaar, comme ni ma la ko waxoon ci jotaay bu njëkk ba, sa mbir dafay jafe. Da ngay gis ne sa mbir yëpp dafay jafe. Gis nga si wàllu tur woowu tey, da nga gis ne tey da nga gis ku juddu rek ñu ne day, par exemple ñu ne Youssou Ndour. Tey moom ba mu juddoo, boo xadatee turam Yuusufa la. Soo ko xadatee rek, boo ko xasafee, da nga koy delloo, boo ko delloo ci xam-xamu ilmu nujuum, dafay dellu ci biddiw yontu Yàlla Yuusufa ba. Seen xam nga yontu Yàlla Yuusufa, ku ne xam ne bayram bi ni mu toll. Ci wàllu bayre sax, ci sirru, ci asraar, boo bëggee xam bayre bu wóor boo xamante ni da nga koy am, ñëpp xam ne bayre la, demal ci suuratu Yuusufa nga liggéey ko. Kon tey ji kooku turam dafa ànd ak biddiwam wàcc si kaw suuf, moo tax planète bi yëpp ko xam. Tey demet nga seeti keneen ku siiw. Tey koo xoolee tey ku ñuy wax Wally Seck, xam nga Ibrahima la tudd. Ibrahima 259 la. Soo xasasee, xadadee turam bi, xasaf ko, boo ko delloo ci ilmu nujuum, dafay dem direct ci biddiw yontu Yàlla Ibrahima ba. Moom it ku ne xam na ko ci tawhid. Moo tax itam ci wàllu, yaa ngi dégg, tey ci doxalinu àddina, mën ngaa def lu nekk, mën nga ko dàq woy, mën nga koo gën a, yaa ngi dégg, ëpp kattan ak man-man, waaye da ngay gis ne waxtu wu ne rek bayre bi dafay gën a yokku, waxtu bu nekk rek tur bi dafay gën a dem, parce que biddiw bi moom moo jiitu jëmm ji ci kaw suuf. Loolu nag moom mooy misaal mi ma la jox tey si wàllu biddiw ak rawxaan ak tur. Tey bu fekkee ne da nga am tey doom, mu juddu ci jeexitalu guddi gi, maanaam guddi gi di jeex jàpp, yaa ngi dégg, bët di set, doom jooju xamal ne dafa judduwaale tur. Bu fekkee ne nag doom ji dafa juddu ci digg guddi gi, xamal ne rawxaan la judduwaale. Kooku dafay të, dafay sob, doo ko mën a régler. Mën naa nekk lu ne ci àdduna nag, waaye nag fitna lay àndat. Bu fekkee ne nag moom dafa judd ci bëccëg, mbiram yëpp leer lay nekk. Mais su fekkee dafa judd nag ci yoor-yoor, muy heure bi fi muy tàngee diggante 13 heures ba 15 heures, raw biddiwam bi dafay tàng jër, kooku mbiram tamit mën naa métti, mën naa jafe, waaye nag lu mu bëgg lu nekk rek mën na ko am. Mais su fekkee dafa juddu entre fajar ba 9 heures, 10 heures ba 11 heures, kooku lépp lu mu wut ci àddina ak lépp lu mu bëgg rek daf koy am, parce que dafay fekk waxtu boobu dafay nekk waxtu biddiw. Te ñaari waxtu yi moo am ci àddina, mooy guddi ak bëccëg. Guddi gi moom mooy wàllu rawxaaniya, ci la rawxaan di dox. Bëccëg gi moom mooy wàllu biddiw, ci la biddiw di dox. Tey gis nga boo xoolee tey jant bi su génnee dafay xëy di dox ba ngoon jot mu dugg, guddi gi ñëw. Tey ji da nga gis koo xam ne tey jii dana xew ci jamono, ñu ne tey dégg daaja xew, wala tey ñu ne Medoune Diouf moo xew. Xew goo ngay xew mu ngi mel ni bi jant bi fenkee di dox ba ni muy suuxee. Yow sa biddiw noonu lay mel. Gis nga biddiw bi nag su tollee fi ñuy wax, yaa ngi dégg, midi, fi ñuy sóoree añi, muy midi. Jamono rajo Sénégal bu njëkk daan nga dégg benn sonnerie bu ñu daan def ci rajo yi, nga xam ne bu alarme boobu amaan rek ñu xam ne sóor añ jot na. Bu paasee tuuti rek ñu teg salimto. Bu biddiw bi nag tollee foofu, comme jant bi fi muy toll ci journée bi, yow Alaaji dégg daaj, foo jaar àdduna yëpp xam la, parce que sa biddiw bi fenk na, toll foo xamante ne nii force nga siiw, force nga am ay soppe yu la bëgg, force nga am buzz, force nga xew, nit ñi bëgg la. Jarut, moo tax buzz bi jarut forcé. Dafa am fuy biddiw bi di toll foo xam ne kenn mënu laa téye, kenn mënu laa teree xew. Soo doon ree sax ci ay woy dafay neex nit ñi, parce que day fekk Yàlla tàggat na ruuxuy doomu aadama yëpp, def ci sow ko ci xol yi, ma nga xam ne képp ku la gis rek daf lay bëgg. Képp koo xamante ni dégg na nga woy rek, woy bi da koy neex. Foo mën a ne ci àdduna rek da ngay daanal nit, parce que dafay fekk sa biddiw bi, yaa ngi dégg, fenq na. Loolu mooy misaalu diggante biddiw bu juddu ak doom ji nga xam ne dafa juddu ba pare indaale tur.
Tur wi nag moom du juddu ñu ne Medoune Diouf la tudd, mais dañ koy tudd si bés bi delsee. Mais dama lay bëgg a xamal ne dafay ànd ak biddiw bi, ànd goo xamante ne nii tey jii tur bi dafay àgg fu nekk ci àddina. Loolu moom mooy biddiw bi nga xamante ne nii ànd na ak doomu aadama bi juddu. Tey ci wàllu wërsëg, da nga gis ne am na ñoo xamante ni tey, Alaaji dégg daaj, seen biddiw yi gis naa mu taxaw ci xalal ju bëree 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 bëri yoo xamante ne ni moom kenn xamut adadu alal ja ñaata la. Waaye da ngay gis ne seen rawxaan tënk na leen tënk woo xamante ne ni tey duñ mën a xam dara, duñ mën a def dara. Demet tey ba ci jigéen ñi nga xam ne tey dañuy sëy, dañ ci gis ko am rawxaan koo xamante ne ni heure bu àndeek borom këram, keroog borom këram ci lay tàggoo ak ngóora, dootul fonctionner ti, parce que dafay fekk jabar ji yor rawxaan boo xamante ne nii rawxaan ba tuubagut, tuubalugu ko ni ki tur wa tuubee woon. Bali ma la waxoon ne la bu nit juddoo bés bi delsi ñu jël tur wa tuural ko deret, tuubalagoo, yaa ngi dégg rawxaan bi. Soo tuubalagul rawxaan bi nag, difficulté bi lay dal ëllëg boo sëyee ku góor ki, wala yow ku góor ki tey difficulté bi lay dal boo sëyee ku jigéen ki, lii moom moo koy waral. Li koy waral lan la? Mooy faaw rek rawxaan boobu noonu da ngay xam lan mooy ay mbiram ak ay bëgg-bëggam, nga tàggat ko, fexe koo dugal ci li nga xam ne yow moom nga bëgg mu man di la ko doxal. Lii nag dafa nekk xam-xam boo xamante ne nii dafa xew. Képp ku la mënta ñaanal Yàlla te jaare la ko ci rawxaan yi ci jamono jii, bu la ñaanalee ñaan la ñaan nga wérul. Xam nga lu tax? Des fois da nga gis tey ma toog nii wax ak yow, suba ma romb la suma oto, nga fekk ma may xeex man, nga ne waa xanaa kii du sëñ Maxtaar. Sëñ Maxtaar soxna bi ma fekk këram def ak moom émission, kilifa gi mu doon ak nit ñi ko wër, taalibe yaa nga toog, mu ngi ñu ngi bind di jàng si alquran, lu ne ñu def ko, ma fekk muy xeex ak taximan. Déedéet, du moom, dëgg la, du moom, rawxaanam bala. Bëri na looy gis nit dugg ci réew mii, lu ma xam man seetaan ko ñu wan ma ko, wala ma dégg ñu ne ah dara am na, mbir am na, nit a ko def, damay xam ne du moom ci jëmmam moo ko def, waaye rawxaanam moo ko defal. Ak ku mën a doon nag, mën ngaa doon kilifa diina, mën ngaa doon ku nekk borom xam-xam, koo mën a doon rek, da nga toll ak sa rawxaan ci fénqoo foo xamante ni da nga def lu la ñëpp di xeebee nag ci àddina la laa wax. Moo tax rawxaan bi faaw nga xam moom ay soxlaam lan la waxtu wu nekk, comme ni ngay xëyee sa biir bi di yóoxu nga xam ne da ngaa xiif, wala nga yeew tey sa bopp bi métti nga xam ne tey da ngaa feebar am bopp bi métti, wala nga xëy tey yaa ngi dégg nga soj xam ne yow mi tey da ngaa girib. Noonu la rawxaan di doxee ci xarakaatu doomu aadama yi ci mbiram, nga xam ne rawxaan bi faaw rek da ngay xam ay soxlaam lan la, nga xam lan ngay def ba yaa ngi dégg mu tuubal la ci say bëgg-bëgg. Lii ma la wax nag mooy li nga xam ne moo am. Bëri na tey ak ñàkk yar bu ñuy wax ci réew mi, du ñàkk yar, rawxaan ñoo moo sonal nit ñi. Rawxaan bana sonal nit ñi, rawaan bi nga xam ne da nga dégg salaatul xayrun mina nawmi, maanaam tey julli moo gën ci nelaw, yow nga tëdd di nelaw, dégg waa ji nodd ci jàkka ji azan, nga déglu ko ba pare yow xëccaat sa mbàjji, yokk sa kilim def ko 17. Kooku sa rawaan moo am doole ci yow, doole joo xamante ne nii yow dootoo def loo xamante ne nii daf lay da nga koy def sa coobare, ci coobareem ngay ànd ak moom, yëkkati paaka jam nit, dóor nit, saaga nit, wax nit loo ko warta wax. Loolu rawxaan boo xamante ni dafa jaxaseeg nit ki ci ay problème am moom moo ko def. Rawxaan boobu nag dafa am lu koy tàggat ci xam-xam. Nga xam ne faaw nga xam adat yi, te adat yi ñaar lañ, du benn. Nit ñi nañ bàyyi doo adat yi benn lañ. Dafa am adadu samsiya, am adadu xamariya. Dafa am adat boo xam ne nii ci weer bi la tënku, am adat boo xamante nii si jant bi la tënku. Loolu faaw ñu xam ko, parce que jant bi weer wi moo ko gën a gaaw. Weer wi dana ñëw ba jógee ko ba taalu ndam jant bi di dox, kon nag kay weer wi moo gën a gaaw jant bi. Dafa am adat boo xamante ni tey su fekkee ne allahu 66 la ci adadu xamariya, adadu xamariya allahu 66 la, Muhammad 92. Waaye boo demee nag ci samsiya nekkul loolu, leneen la. Loolu nag xam-xam moo ko mën a feeñal, te il faut ñu gëstu ko, ndax rawxaan rek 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 nga mën a tàggatal nit ki ba xam ko. Léegi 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 mu romb la ak vélo, gannaaw suba wala weer wala ñaari weer mu romb la ak 4 4 Range Rover. Rawxaan rek nga mën a tàggat.
Rawxaan kon lu am doole la ci nit ki. Dégg ngeen li nga xamante ni sëriñ bi expliqué na ko mu jëm ci wàllu diggante tur ak rawxaan. Yaakaar naa mbokk yi leeral yi am na solo lool. Numéro téléphone sëriñ bi mu ngi noonu ci suuf écran bi di daw, am na li nga xamante ni mooy WhatsApp. Mais sëñ bi, faaw ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy mbind mi. Dama ñëw fekk kër gi xale bi toog, ma gis ko mu teg mbind mu bëri, mu bind ba pare, waaye ma fekk tamit mu toog am lu muy bind. Mooy bind moom ngeen gis ci écran bi. Yii ay lan la ak lan moo tax ñuy bind? Te gis naa sëriñ su bëree bëree bëri daanaka du ma leen faral di gis ñuy bind ak photocopier tamit ak bind, lan mooy différence bi?
Dëgg daaj, xam nga loo gis danga ci gis ay saay-saay yi ko rax. Te suñ liggéey bii ñu ne ñun ñi nga xam ne nii Yàlla dogal nañu jaar ci daara, dëkk fu mel ni Saalum, duñ nangu lu ko yàq, te ñu ngi koy bëgg a yàq. Ndax ku nekk xam na ne fëriñ dafa weex, meew weex, waaye boo mëqee fëriñ mëq meew xam ne bokkuñ. Te nag Saay-saay si ñu ngi bëgg a yàq suñu liggéey bi. Ñaan Yàlla fi lañ ko fekk ñun te fi lañ koy bax. Kenn mënu koo tàggaleeg Sénégal, kenn mënta tàggale Sénégal ak ñaan Yàlla. Loolu kenn mënu ko, ndax li fi baax yëpp ñaan Yàlla moo ko baaxal. Boo weddee li ma lay wax, taalibe Sëriñ Tuubaa nga, demal ci xasidam ya. Lam ñaan Yàlla xajut ci kaw suuf. Cheikh Ahmadou Bamba lim ñaan Yàlla, loolu lim ñaan Yàlla Cheikh Ahmadou Bamba xajut ci kaw suuf, xajut ci juróom-ñaari li asamaan, xajut ci juróom-ñaari suuf. Kon nga xam ne lépp lu Yàlla mos a may yonent yi, mu ngi leen ko mayee ci yonent yooyu am tawhid, ñaan Yàlla ba ñaan nga nangu. Tey boo demee, yonent Yàlla Ibrahima ñaanoon na Yàlla ne ko: "Yàlla, Yàlla nga ma may sama dëkk bi nekk dëkk boo xam ne dafay barkeel te dafay génnee ay wërsëg." Tey muy Màkkatal Mukarrama. Kon bu ko defee, ñaan Yàlla dafa xam, waaye dafa am ay saay-saay laa la mën a wax nag, yoo xam ne xamuñu daara, te fuñ toog toogee fa yére bu rëy ak tur wala ak sant, te tur ak sant newut ci xam-xam. Gis nga, xam-xam si dënn góor Yàlla lay ne, waaye nag dafay fekk nga dabu ji ko, tarbiyu ko. Li ma lay wax xam nga ko, dem nga Xelxom. Am na sa benn soppe bu lay nuyu, ma nga Maroc. Nee na fekkante ngeen Xelxom 2007. Mu ngi lay nuyu bu baax a baax. Gis nga, dara ci àddina du xëy neex. Nit ñi nañuy dem ñu gëstu ji xam-xam, ñu mën a ñu bañ a bàyyi nit ñi lor. Ñaan Yàlla dañ ko fekk fii. Bëri na ci sëriñ si ñoo xamante ne nii tey lépp lu ñu yónnee seen clients yi dañ ko photocopie.
Nga ne?
Bëri na ci sëriñ si nekk Sénégal gii di wax ci internet, bëri na ci ñoo xam ne lépp lu ñu jox seen client dañ ko photocopie. Wala lépp lu ñu jox seen client dañoo ñëw ci ku mel ni man, sant ma mbir, ma jox leen ko, ndeke pour foog ne pour ñoom la, ndeke pour seen client la. Ñu ci bëri ci ñoom ay courtier lañ. Billaahi lazi laa ilaaha illa, ñu ci bëri ci sëriñ si dañuy dugg ci àll Saalum yi, dem ci sëriñ boo xam ne dafa xam reen, ñu defar lu fa sunguf, indi sunguf sa, duñ xam sax naka la ñu war a mélanger sunguf sa ak laaya Alquran wala tur Yàlla bu mu xàndat, jël ko di ko jox nit. Bëri na ñàkk, bëri na ñàkk, ñàkk gu ne ci réew mi. Bëri na lu nit di tëju, xamul dara, sangu ba bëgg a dee. Billaahi wal kitaabi, sëriñ ba ko jox lam ko jox, xamul sax loolu la muy jëriñ. Da nga gis ku jël sax, yaa ngi dégg, tur woo xam ne nii dafay fay nit, fay nit, ndax dafa am loo xam ne ni dafay fay nit, nga jël ko jox ko nit ne ko boo ko jëfandikoo ubbeeku.
Mais xanaa loolu kon mooy tëj benn instant client yi, parce que gars yi dañuy sangu daan am 100 francs, mais léegi 10 la ñu am, 10. Au lieu nga sangu yokk, mais da ngay sangu wàññi ko.
Déedéet, sangu maanaam 10 sax xamatuñ ko. Am na si ñoo xam ne fi mu ne nii xamatuñ dara. Da nga ciy jot nit mu ne la: "Man de nit jox na ma, fi mu ne nii li ma yor ay bërigo la, waxtu bu ma xëyee maa ngi sangu, waaye damay gën a sonn, suma mbir day gën a jafe." Li ko waral mooy lii ma la wax. Suñ métier mii ñu ne, Yàlla daf ko barkeel lool, ndax mag ñi lépp lu ñu am ci àddina rek ñu ngi ko xamee ci ñaan Yàlla. Waaye fi mu nekk nii, raxoo mbaay yi rax nañ ñu ba yàqal ñu suñ métier mi, te ñu ngi ci dëkk bi nag ba tey. Bu dara xewee nag, bu dara xewee fi mu ne nii, bu dara xewee rek ñoom ñëppay génn ndoor wax, nga defee ne ñoom ñoo te ne ka newut sëriñ, fekk na ñoo ma xem. Bëri na ci. Te nag am na ñoo xam ne tey ñoo leen di defal, yaa ngi dégg, ay propagande leen defal, yaa ngi dégg, ay buzz pour ñu, yaa ngi dégg, lancer loolu. Te xam-xam nekkul loo xam ne ni daf ko war a rëy pour gëstu ko. Ak noo mën a toll ak noo mën a day, war ngaa mën a dem nga gëstu ci xam-xam, ndax xam-xam du wees tamit, du jeex. Al ilmu laa yantahi, xam-xam du jeex mukk. Kenn mënta jeexal xam-xamu Yàlla bi. Dégg daaj, nit ku nekk wàccuwaay Yàlla nga am. Kenn ku nekk am na luy sa wàccuwaay. Gis nga, am na koo xamante ni tey dina màndi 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 bay lang. Te gis nga kooku bu màndee màndem googu noonu, ci lay gën a mën a ibbi kaamilu Alquran bi léegi, jàng ko ba mu jeex tag, wala sax du ko laal. Lu mu bëgg ci Yàlla bu ko jot rek, foofu la koy jotee. Am na waajoo xamante ne nii tey yaa ngi koy romb ci ruq bi. Benn waay, benn góor dafa am fas, yor tànk buy métti. Bi mu yoree tànk buy métti, pour moo wan na la Yàlla mayam fu ne lay jógee ko. Te nit ñi nañuy gëstu ji te buñ xeeb. Ndax bëri na koy xeeb ci mbedd mu toog teg, yaa ngi dégg, taabalu banaanam di jaay, fekk na lépp lu Yàlla di wàccee ci yërmande ci moom la koy jaarale pour mu mën a wàcc ci nit ñi. Ndax waliyu Yàlla da koy nëbbu. Tey jii kilifa googu noonu, bi mu yoree tànk buy métti, mu ne yeres naa tëdd di nelaw, bàyyi fas wi ndax óorul mën nañ koo jël. Mu ne na jël buumu fas gi takk ko ci tànkam, pour bu fas wi waree dem wala bu ko nit waree yóbbu rek, moom mu yëg ko, ndax tànk métti la ko takk. Mu toog fi mu toog ba nelaw jàpp ko, mu nelaw. Bi ko nelaw jàppee ba mu nelaw, fas wi moo ne ko: "Diw." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Yow xanaa doo dem tëddi? Diw, xanaa doo dem tëddi?" Jugut. Mu tëddaat jàppante waat ak nelaw. Fas wi ne ko: Am nga métti de lu ko dalee sa yaa ngi dégg genou bi ba ci suuf, waaye defal nangam. Billaahi, fas yooyu wax loola mu def ko rek, tànk bi sedd sur le sang, mu xëy jóg dox ca buntu kër ga dikkaat, ànd ak fas yu dikkaat. Mu xam ne moom la ko daloon muy damm damm bañ jàng ko dëñ na, te fas yi moo ko ilham loolu nga xam ne moom la def ci tànk bi, tànk bu wér fas. Kon nag ci di la wax ne xam-xam dafa nekk lu sew loo xam ne faawu ñu koy gëstu, surtout nag xam-xamul asraar. Nekkut ne laaye boo yëkkati jox Medoune Diouf, wala laaye boo yëkkati jox dégg daaj, wala laaye boo yëkkati jox yaa ngi dégg Muxtaar mi. Déedéet, dafa am nit ñoo xam ne faaw nga topp seeni mbir si wàllu rawxaaniya, ci wàllu biddiw, ba xam lan la seeni mbir méngoo pour nga defal leen, nga doon a defal. Ñaan foofu la daan nangoo. Da nga daan gis mag ñi faatiha lañ daan bind, da ngay ñëw tak ñu xool la rek, bindal la faatiha jox la. Léegi foo jaar, foo jaar, foo jaar rek, yaa ngi dégg nit ñi xam ne dégg daaj moo fa jaar. Li koy waral nag moom mooy dañuy booy ñëwee rek tak dañuy xam sa biddiw. Ku mel ni ma Abdou Aziz wala ku mel ni Sëñ Fàllu, Yàlla mayoon na leen ñu xam ilmu nujuum ba suñu leen a jàkk rek sur le sang fi nga toog rek dañuy xam yow sa rawxaani ak sa mbiru àddina, sa xarakaat, say mbir nag la ñuy def ba mu dox rek ñu xam ko. Ko dañ yëkkati lu ndaw rek jox la, nga defal lu ndaw la, fekk na lu rëy la, parce que xam nañ ni nga ñëwee moo tax.
Wàllu ngóor nga jàpp ne lan moo ci gën a gaaw? Parce que ngóor tamit ñi koy jàmbat bëri na, moom moo nekk rongo ñi sénégalais yu góor yi. Sëy yu bëri mi ngi tas, li ko waral mooy góor ñu joxatuñ jigéen ñi la ñu bëgg ci kaw lal bi. Problème yi bëri na, mais lan mooy solution bi?
Benn waay daf ma xoo ne ma: "Sëñ bi, soo ma dimbalewut su ma sëy yàqu." Ma ne ko dama waxoon ne nag mbiri góor dootuma ci def communication. Mu wax ma ne ma suma jabar de bañut si ba sax daf may joxoñ ba di bëgg a luqi suma bët. Ma ne ko lu ko waral? Mu ne ma néeg baa wéet. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waa loolu de bëri na ci jamono ji ak réew mi ni mu jafee ak ni mu jaxasoowee ak ni góor ñi sonnee ci daw nu yóbbul njaboot gi, nga ñëw teg ci tëdd ba guddi jot, sa soxna soxla la, ñëw làmb fekkut fa dara. Loolu ku ne xam na ne neexut. Ma ne ko man maa ngi amee loo xam ne képp koo xam ne nii sa néeg dafa naqari wala sa kër naqari, ndax bari na borom kër yoo xam ne tey seen kër neexut de, Alaaji dégg daaj. Billaahi wal kitaab. Alaaji dégg daaj, bari na borom kër yoo xam ne tey ñoo tax may wax de, dama ne waxoon du ma wax, waaye maa ngi loo xam ne ci wàllu ngóora, képp koo xam ne nekk nga ak sa soxna mu daan làmbo di daj, fi mu ne nii muy làmbo dajatut. Billaahi wal kitaab, maa ngi ci loo xam ne, alaaj dégg, maa ngi ci loo xam ne
Ngóora.
Alaaji dégg daaj, maa ngi loo xam ne ci ngóora loolu bàyyil may xam foofu. Maa ngi loo xam ne ci ngóora loolu jéggi na doy, alaaj dégg.
Yëf yaa ngi noonu.
Yaa ma tooñ la tudd nag.
Yaa ma tooñ.
Waaw, yaa ma tooñ. Moom képp koo xam ne moom jëfandikoo ko ci biir néeg, da nga fa def loo xam ne nii ndaw sa dana walbatiku naan la yow loo xàndat, bu ko defee na nga ne ko yaama laal ndax yaa ma tooñ.
Kon mbir maa ngi noonu, mbirum ngóora la, secret kattan la. Daw leen ngeen uti ko ci Serigne Makhtar Soxna. Numéro téléphone yi moo nekk noonu di circuler ci écran bi. Mais sëñ bi, faaw nga yedd jeunesse bi, waaye rawatina xale yi jigéen ñi. Gis nañ ne am na koo xamante ni muy Dieyna Baldé, amoon na fi problème jamono jee ak passé ak ki nga xamante ni mooy suñu baay Diop Iseg. Ñu déggal ko tey ci problème yoo xamante ni yu mel noonu la. Filmer bi xew ci dëkk bi, jàkkaarloog nit si mu ko di ko filmer ak di ko chantage yooyu, nga yaakaar ne lan moo koy def ci nit ki? Jàppoon nga ne Sénégal mbonte gi ak topp sa bakkan gi tolloon na foofu.
Gis nga, xeex baaxut, te Sénégal nag lay wax ak ñaar ñii, nañ leen moytu di xeex ak ñoom. Nee ma mooy ñan?
Mooy ñan?
Ñi dëkk Siin ak ñi dëkk Saalum.
Lu waral ñu war leen a moytu?
Gis nga, dafa am genn garab goo xam ne mag ñi bu njëkk bu daan xare di am bali fett yi ñuy def ci garab googu lay jamee. Man bu ñu xandee mën naa la koon ci Saalum ba léegi fett yi daan mag ñi di def ci xare yi mu ngi fa. Képp koo xam ne xeex ngaa koo xam ne Saalum Saalum la, bu coow la jeexee nga daan ko wala nga ñàkk koo daan, xamal na jeexut. Li tax mën na la xeex baaxut, te xale du xeex, rawatina jigéen. Jóob Saalum Saalum la. Jóob Saalum Saalum la.
Gàmbul la dëkk.
Jóob Saalum Saalum la, ma nga dëkk ca dëkk bu ñu naan Gàmbul. Te Gàmbul bëri na luy nit di ut ci reen wu ñu war a wal ba mokk pour di ko ëf waxtu wi nit ñi di añ pour mu nekk korte dugg nit, fa lañ koy xuutee. Dégg nga mu bu baax. Fa mu dëkk ci Saalum bëri na luy nit di ut reen laa wax, woo xam ne da nga koy dëbb ba mokk, nga boole ko lu dee ba ni médd, lu dee ba médd, nga boole ko sunguf soosu, bàyyi ba nit ñi yor seen loxo di añ, nga ëf ko mu ànd ak turu ko nga tudd ak waxtu wa nga ko def, mu sa dal ci moom nekk korte fa mu dëkk moom. Moo tax kooku mu jot a dee, man dama ko yërëm lool, ndax biir na mën a man gisagul dara. Billaahi lazi laa ilaaha illa huwa, jaylaa boobu gisagul dara. Dafa xeex ak kilifa, xeex ak koo xamante ni deretu saalum saalum la. Deretu saalum mooy daw ci moom. Ma xam dëkk ba mu dëkk, xam ne ñooñu buñ fayewut sax seeni mbaax ak seeni cosaan fayul leen, ndax mbaax ak cosaan dafa xam siin ak saalum. Li may wax, ñi dëkk siin, Alaaji Medun mii xam na ci dara. Dafa am suñ maam yi fénqaloo woon boo xam ne bañ fa ñëwee, ñoom ñëpp kenn ku ci ne da nga teg say xar baax yëpp ci suuf, ndax dañoo nattalante ci xam-xam. Kii ne man su ma defee lii lay def, buur si ne bu taw bi tawee ma arrêté, ma arrêté taw bi, wala bu ngeen taalee ma arrêté indi taw bi fay li ngeen taal. Looloo waral diggante Siin ak Saalum ñooñu nii lañ def, ndax xam nañ kenn ku ci ne li ne ci yow.
Diggante Iran Ndao ak sénégalais yi, mu am wax ju mu wax, yenn borom xam-xam yi ne waru ko woon a wax, am ñu ne axa kay war na koo wax ndax jàngale dafay war a leer. Jong naa ñaari yoon.
Alaaji dégg wax jooju dey ni ko sénégalais yi jëlee di ko waxee, man ci suma xalaat jarutoon ko. Li ko waral mooy moom ki ko wax dey bett nit ñi, maanaam wax ju bett nit ñi ci moom ndax jëmmam moo waral sax coow li. Waaye bu ko keneen waxoon mën naa ñàkk am coow, ndax ku yor daara, nekk ustaas, nekk borom xam-xam di jàngale, sa jeexitalu wax amul leen luñ ci mën a dégg ci looy digal nit ñi ci li jamono naqari. Loolu leen di wax ay zikkër yu ñu war a defal, wala ay nawaafil, wala ay istixfaar, wala tur Yàlla yoo leen digal, wala sarax, nga jël sa wax yow di ko mottalee loola. Loolu dañuy gis ne dafa nekk loo xam ne moom manqué manqué la, te borom xam-xam warul di wax loo xam ne bu ko nit ñi déggee dañ ko ciy xeeb. Beneen bi si tegee, mën naa ne li tax mën naa ne mooy ñaari jong moo xam. Laaj ma ban ak ban la. Dafa am jong boo xam ne maanaam xarfal, comme nit ñi niñ ko xamee léegi, xale yi déggatuñ olof. Dafa am xarfal goo xam ne ŋaamaan lañ koy wax. Ŋaamaan. Ñii saalum saalum li ma dégg xam nañ ko. Ŋaamaan nag boo koy defal ku góor ki, lu ndaw ngay coppati ci mbir yi, doo coppati lu bari, lu tuuti nga naan cekket ak lañ set bu ñaw. Bu njëkk ba nag ca mag ña paaka lañ ko daan defee, jël sunguf wis ca takk semaine, ñaari semaine mu wér. Loolu la Yàlla dogaloon ndax da daan wér. Waaye bi àddina demee ba avancé, xam-xam docteur ñëw, docteur ñëw di def jong, muy jong tubaab. Moo tax ñaari jong yi xam. Li tax nag ma ne la mën naa ne mooy bu fekkee ne nit ki dafa njëkkee ŋaamaan, ñu ceppati ci tuuti, bu demee ba bëgg a def bu docteur mën na koo def. Waaye leen kañ ma jaaxal mooy nga def ñaari ŋaamaan wala nga def ñaari docteur. Maanaam nga dem tey ci docteur mu xarfal la ba pare nga wér, nga demaat mu xarfal la, man looy desee ma jaaxal man. Looloo mooy li ma jaaxal man, looy dese. Wala nga dem ci paayi Saalum yi, ci bambara yi, ñu defal la ŋaamaan ñaari yoon, man bu boobaa looy desee man moo ma jaaxal. Lii daal mooy li ma jaaxal ci wax ji. Waaye bu fekkee ne dafa njëkkee ŋaamaan door a dem ci docteur, mën naa ne, ndax ŋaamaan duñ dagg lu bëri, tuuti la ñuy ceppati, tuuti la ñuy ceppati ci yëf yi rek. Boobaa nag boo demee ci docteur yi mën nañoo jëlaat ca loola daggaat mu nekk bu docteur. Booba mën naa ne. Waaye bi ma ne mënta ne mooy nga def docteur ñaari yoon, booba mënut ne, parce que docteur li ñuy dagg dafa bëri. Lii nag moom mooy li xam si mbir yi te ma dégg ko te mu jaaxal ma. Te nee na moom ñaari yoon la def. Def ga nag laa bëgg mu leeralal ma ndax ñaari docteur la wala ñaari ŋaamaan. Waaye li mu wax moom mën naa ne su fekkee ne da ngaa ñekkee ŋaamaan, mën ngaa pare teg ca docteur.
Ŋaamaan mooy xarafalu xolof, docteur moom mooy xarafalu tubaab bi nga xam ne moom moo xew léegi. Bu dul loolu nag, man wax dëgg fa neex Yàlla, bu fekkee ne nit dana jongu ñaari yoon ci docteur, wax dëgg Yàlla moom la muy dese moom dëgg dëgg ku ko xam wax ma ko, man xaw ma ko.
Ana lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg daaj, Sénégal gi yàqu na, su boo watu dootu jagati. Te li ko yàq nee ma lan la? Internet bi yàq na Sénégal gi. Du internet nag moo yàq Sénégal, moo ñëw yàq Sénégal. Ñi ne ci internet te xamuñ luy njëriñu internet a yàq Sénégal. Ndax dafa bëri ci nit ñi ñoo xam ne fu ñu leen xoo tàllal leen micro rek ñu dem wax, te wax bal la xasee génn rek dem na. Te fuñ la xoo nga wax, bu yàggee nga wax ba wax loo warta wax. Lii xew léegi ci animateurs yi ci télé yi, di oo nit koo xam ne Yàlla def na xel mi matut, ndax ku xelam mat du xoote xar géej, maanaam xar océan Atlantique. Océan Atlantique bii ñu ne nii tiim ko mu tàmbalee fii dem ba California, dem ba sa dëkk ba Allemagne. Ku xam géej ak nim day, bu nit taxawee ne da koy xar ba joxe ci ay juróom-ñaari yoon la koy def, képp ku koy déglu nekk nit waroo koo xëcc ci loolu sax di fësal ay waxam, ndax du dul waxi nit. Beneen bi si tegee mooy animateurs yi ne ci télé yi ak rajo yi lay wax, nañ di wax seen domaine. Animateur dañ la sant nga animer musique, te lépp loo gis tubaab yi di ko def di ko utal formation rek yu mel nii moo taxoon. Dañuy bañ nga dem ba jamono ñëw, yaa ngi dégg, nga ciy def loo xamante ni naka su dul noonu la. Jël tey nit teg ko ci télé wala ci rajo muy wax, te wóor na la wóor Yàlla lu muy wax amut lenn lu mën a jural Sénégal wala sénégalais yi. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo yàq réew mi. Te ñu bàyyi xel ne réew mi ay kilifa ñu ngi fi toog, teel ñu ay kurus di jël ay ñaan yu góor Yàlla ñaanoon di ko ñaanaat ci réew mi pour jàmm am fi. Waaye nag ñu ngi koy bëgg a yàq. Ni ñu koy bëgg a yàqee mooy taal sa internet wala taal tey jii sa téléphone di wax ni yaa ngi koy wax, waaye tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko fenn fudut ci ay fen, wala taxaw ci télé di wax pour loola nit ñi ree. Dëkk bi yëpp léegi fi mu ne nii da ngay gis ne sax sëriñ si am na ci ustaas si am na comédien, ndax fu mu ne nii moom rek ay fay, comédien rek ay fay. Ndax boo ko am, boo ko nekkee ñu defal la passeport diplomate wala ñu may la passeport jox la visa, foo bëgg a dem dem fa. Léegi fi mu ne nii tax na sëriñ si sax am na si ñoo xam ne fi mu ne nii ay comédien lañ. Fu ñu leen xoo fu ne rek ñu ngi fa ne di wax pour nit ñi reetaan. Ustaas yi gis nga demet fi mu ne nii waxatuñ xam-xam, waxatuñ sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxatuñ diine, waxatuñ lislaam, waxatuñ Yàlla. Léegi lu leen nit ñi ree rek la ñuy wax. Bu fekkee ne nag ree dafay wol xol, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne yaa ngi dégg nañ moytandiku, yaa ngi dégg, ree ju bëri, ndax ree ju bëri dafay, yaa ngi dégg, rey xol. Comme day rey xol, bu reyee xol ngëm-ngëm dootul amati. Léegi nag li moo nekk ci dëkk bi, dootoo gëmati kan moo wax dëgg ak kan moo fen. Kon nag ñu ngi otuloo nit ñi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay yooyu di ci invité yenn nit ñi. Di gërëm, di sant, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Di ñaanal ñi nga xam ne jamono jii ñu ngi taal seen añ ci biir ndox. Di ñaanal Yàlla ñi nga xam ne jamono jii buñ xëyee dañuy wañ seen matelas ba mu wow, ba mu wow, ñu weer ci naaj, bu guddigee ñu mën koo lalaat. Maa ngi ñaanal Yàlla ñi nga xam ne jamono jii suñ xëyee di liggéey ñaari yére la ñuy sol, bi ñuy xuusee ndox mi ak buñ xuusee ba pare bi ñuy sumee ko sol. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am kattan ak man-man, yal na Yàlla teggil leen loolu. Di ñaan Yàlla it Yàlla may ñu ay njiit yoo xamante ni buñ ñëwee danañ xam coono yooyu naka la day ci doomu aadama, ñu fexeel dimbal leen ci ba loolu teggee ko ci ñoom. Di sant Yàlla, di junt Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen gërëm, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sëriñ Makhtar Soxna, wax dëgg Yàlla tey jàngale bi rafet na, waaye xam-xam bi yaatu na te mbir mi leer na. Wax nga li nga xamante ni moom mooy dëgg-dëggi métitu Sénégalais yi. Sénégalais yi ñëpp lii lañu ëmboon, muy mbënd mi, ndox mi, ñi fanaan ci biir ndox mi di ci xuus, di ci gaanuwaay, te loolu lépp wax dëgg Yàlla njiitum réew mi moo ko waroon a saafara. Kon boo ci génnee li nga xamante ni mooy sa kàddu ak sa xam-xam, yaakaar naa loolu Sénégalais leen metti woon, waxal nga leen ko. Serigne Makhtar Soxna di jàmbaar, di borom xam-xam, di jàmm ko yàlla. Mbokk yi, tey lii la leeral ci émission bi nga xamante ni mooy jotaay xam-xam, waaye jotaay bànneex. Numéro téléphone yi mi ngi noonu di affiché ci baaru écran bi. Boo ci wootee rek di nga ko jot, mu jëflanteeg yow, faj say aajo, ndax ku dëggu la te kilifa gu ragal yàlla la. Mbokk mi ñu doon topp ci MPROD TV, yàlla leen yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.